Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, chers amis internautes, vous qui suivez à tout instant, à chaque instant, à chaque moment Fekh TV, la chaîne du bien-être. Tey dañu ñëw fii nii au niveau du marché, aux alentours des quartiers de Dakar, pour vous faire un mini reportage par rapport ak mois de Ramadan bi nga xamante ni gi nii moom la ñu dugg, le changement des comportements, l'attitude des Sénégalais, l'actualité du Sénégal aussi. Voilà, donc maa ngi dugg léegi léegi ama laaj ay nit ñu xool mu nekk laaj ak tontu, open free relax am out. Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay ku baax.
Noo def ba yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant ko tedd gi rek.
Naka koor gi?
Koor gi mu ngi nii rek comme dab, ñu ngi koy dund.
Mi ngi neex wala mi ngi met?
Waaw, instant yi moom métteegul moom, mu ngi sedd quoi.
Ah, yaa ngi koy meñcee nii nii nii.
Waaw, mu ngi sedd moom.
Waaw, mais ñu ñëw fekk la fii ci marché bi, ñu nekk ci weeru koor, nan lay doxee? Lan nga gis, ban changement am na ci côté jaay bi, côté marché beeg yooyu noonu?
Waaw, weeru koor moom day njaay mi day changé. Xale jigéen ñi ay jàllaabe, ay robe la ñuy gën a jël quoi. Début 15 jours yi moom yooyu la ñuy jël, jàllaabe, robe yu sell yi quoi la ñuy sol.
15 jours la ñuy jël lu sell yi, 15 jours rek.
Jour 15 jours du ko romb wala 10 fan sax. Waaw, bu 10 fan yi rombee moom, bu la neexee dagg ay sufes ak ay bodi dañ koy jënd.
Déet waay.
Waaw, barki sëñ ma Modou Mbacke laa la giñal. 10 fanu njëkk yi moom ak 15 fan yi garaaw dañ koy selal, kol, robe, jàllaabe, loo fi lal dañ koy jënd. Waaye bu weesoo moom loo ci yor bu xamaa ne déwén la jëm.
Koor moom def lu baax dafa gën a gën quoi, mais rawatina koor. Donc nag suñ ne koor pour weer bi yëpp la, mais ñenn ñi nuñ koy gisee woor 10 jours premiers yi, après 10 jours deuxième yi ñu def loola neex, troisième yi tamit noonu, mais loolu moom wax dëgg neex Yàlla jaaduwul. Waaw, loolu moom c'est pas normal.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéenay jaay yére yi, est-ce que jaaduwul aussi ngeen aj yére yi sexy yeeg yu kii yeeg yëpp ba koor gi passé?
Si gis nga ko ci marché bi, ñenn ñi daan nañ jaay yoo xamante ne ni sexe na, mais soo ko ajee nii sax di dagg ay col, ay jaalaabe, affaire yooyu noonu, ñoom ñooy ñëw di la ko proposer sax pour nga génnee ko, parce que lii nii intéressé wu leen. Parce que am na ñoo xam ne intéressé na leen moo leen indi ci marché bi, mais am na ñoo xamante ne nii gënalu leen sax. Suñ la gisee nga koy jaay, donte ni daan nga leen jaay lu sexe, ñoom dañuy obligé laaj la loolu ndax am na.
Dañ gis ne koor gi bu tàmbalee, jàllaabe yeeg yére olof yi day dox, xale yi jigéen di ko sëqatoo. Buñ demee ba mu def 15 fan rek ñu bàyyi loolu. Lan mooy waral lool? Est-ce que loolu jaadu na?
Loolu jaaduwul moom, parce que tamit soo demee bay jaay lu yiw daal, da nga ko war a continuer. Waaye tamit ñoom ni ma ko gisee daal, weeru koor ba weeru koor la ñuy dem ñu dagg jàllaabi yi ñëw andi di jaay nit ñi. Loolu la rek, waaye du pour leneen.
Waaw, jaaykat yi d'accord, mais dama ne xale yi jigéen yi nga xam ne dañ koy jënd uniquement rek pour sol ko 15 fan wala 10 fan rek, après bàyyi ko delluwaat ci yére yi crop top yeeg bëri yu gàtt yi.
Li nga wax sax bëri na. Balaa am 5 jours buñ la rombee fii nga ne kii doonu woon tànn jàllaabi moom daal, buy ñëw nii moom dinañ ko pare waajal ko, waaye fii ak 3 fan ñëwal taxaw fii nga xool, bàyyi lépp di de.
Déet waay. Waaw, ñu bàyyi lépp. Ba léegi lan mooy waral lool?
Ah, xam dëkk bee toj rek moom daal. Moom loolu moom jar naa wax moom. Nit ñi wax nañ ba sonn, rajo yi wax nañ, télé yi wax nañ, ñëpp wax nañu. Macha Allah, def ngeen seen liggéey nu mu waree, waaye nag gisuñ ba tey daal moom taxul ñu dégg.
Non, weeru koor booy dañuy sellal, xam nga, sol lu gudd, affaire yooyu noonu. Moom ko ñun ay body la ñuy jaay yooyu noonu, yëre jigéen yooyu. Weeru koor gi bu ñëwee day taxaw quoi, day arrêté. Ñu ko doon jëndee duñ ko jëndee noonu quoi.
Ok, ñu gis ne bu weeru koor bi jotee gars yi dañuy sëkkatoo dem jàllaabe yeeg yooyu noonu, kon ça veut dire que mi ngi dox fii wel-wel.
Non, pas mi ngi dox wel-wel sax, mais day tane rek, da ngay jaay nànk-nànk rek, noonu la quoi.
Am ñu ma dégg ñu ne xale yu jigéen ñi weeru koor gi 15 premiers jours yi daal la ñuy ñëw di wër ay yëri jàllaabe ak yooyu, mais bu 15 jours yi jeexee rek dellu na woon fa woon.
Non, si loolu dëgg la, parce que ñun ñi koy jaay xam nañ ko quoi. Ñu dawalee benn 15 jours nii, da ngay gis ni dañuy delluwaat ci liñ nekkoon quoi. Ñu premier 15 jours yu njëkk yi rek lañ ciy nekk, ah, yeneen 15 jours yi ñu des dañuy delluwaat ci liñ nekkoon quoi.
Mais lan mooy waral loolu? Te koor di un mois 30 jours.
Ah, mais fii moom Sénégal moom yaa ma gën a xam ni muy doxee. Sénégal moom mën nañ jël benn affaire jël bu njëkk quoi, mais duñ ko eggali quoi. Loolu la, man noonu laa ko gisee.
Mode daal la ñuy topp riirandoo wala yooyu.
Xale yu jigéen ñi mode la ñuy topp, jàllaabe yi esthétique rek lañ koy doyee, ah, soluñu ko sax.
Ngeen luñ koy doyee?
Esthétique kese lañ koy doyee.
Maanaam photo wu ci def vidéo statut.
Dugal vidéo esthétique rek, pare nañ ci, bu jeexee jeex na, sànni ko. Soluñu ko sax, loolu rek lañ koy doyee ah.
Yàlla moom kenn mënu koo nax. Waaw, saa su war nañuy fexe di sellal, xam nga, ci saa su ne di sax ci li Yàlla bëgg, donte sax kenn mënut a def lépp, mais ñuy jéem saa su ne daal. Waaw, loolu daal bëgg nañ ko moom ci góor Yàlla yi. Mais bu dee saa nday yi tamit, Ñoom it comme weeru koor bu ñëwee ñu si bari da ngay gis ñuy xaw a soppeeku, xam nga, ña ngay sol lu jot, ña ngay muuru, xam nga, ña ngay sol kagule yi. Waaw, loolu nag moom weeru koor rek moo tax ñu koy def. Mais bu koor gi weesoo daanaka am ñoo xam sax duñu egg ci 2 semaines yi. Mais nag la Yàlla xam na weer woo nag, weer bi nag dafa nekk weer woo xam ne Yàllaa ko barkeel. Waaw, moo tax moom souvent bu ci ñëwee rek jaam ñi dañuy jéem a changé yéen yi bay. Mais nag suñu sañoon nag ñu sax ci, mais nag comme que nii la ko Yàlla bëggee, ndax jaam ak jaam, benn jaam moom ëpp naa xeeb. Kenn ku di nekk moom la Yàlla dëxañ ci moom, Yàlla rek moo xam. Waaw, loolu.
Mais lan mooy waral loolu? Koor nekk weer 29 jours, gàtt gàtt, ñoom fukki fan yi rek la ñuy def loolu, après ñu bàyyi. Lan mooy waral loolu? Ak loolu yow ban solution lañ ci mën a am pour mu deñ?
Waaw, loolu war na mën a nekk nag, parce que lépp loo gis mooy li ma wax, nit ki lépp loo gis maam ci nit ki la. Am na loo xam ne attitude la ak habitude du benn. Am na loo xam ne nag moom attitude la ci jaam ñi, mënoo ko pour nga dindi ko ci ñoom day xaw a difficile. Maam lu ñu xas a tàmm la. Maam lépp loo gis maam ci cosaan la, maam ñoo xam ne dañ ciy débuté nekk xale tàmm yenn yi, bu ñu demee ba yem xaw a majeur tuuti, boo leen ci bëggee jëlee day xaw a difficile. Mais tamit loolu tamit parents yi tamit dañ ciy am responsabilité. Responsabilité mooy da sa joom dañ koy surtout jigéen maa ngi seen Yàlla la boo xam ne li Yàlla def ci moom, valeur bi ko Yàlla jox joxu ko góor. Waaw, mais bu fekkee ne da ngay jur ay doom ñu nekk xale, xam nga, nga tàggat leen ci sol lu jot, xam nga, sol lu yiw, seen awra du feeñ. Ñooñu bu ñu gisee sax, bu ñu génnee ci mbedd mi gis sax nit sol lu gàtt wala sol loo xam ne seen awra day feeñ, da leen def effet.
Waaw, ñun jigéen ñi tamit am nañ si wàll bu baax, parce que doom bu xëyee di sol yenn sol yi, war nga buy dem nga ne ko kaay xoolal li nga sol, xoolal li nga def. Man chaque jour loolu lay wax sama xale yi, su ñuy dem dama naa leen xool leen li ngeen di sol, te ni moom solal dem, boo ñëwee summil sol solu jot nga jàpp julli. Man noonu laa leen yare moom.
Mais est-ce que du yenn saa yi yu bon yi ñuy sol duñ ko def seen sac, buñ la rombee yiw, buñ demee ba génn sol ko?
Niru na loolu nag la ñuy loolu la ñuy wax de, nee saa yi jaay yi ñu yor la ñuy lem def. Boo tàggoo yaay mu ne la demal nga jaar sa kër xarit changé sol sa lu bon, booy ñibbi si solaat sa lu yiw, bari na fi de.
Kon jaadu na ngeen di vérifier saagu xale yi de.
Moom kay jar naa seet kay, waxuma la wiri fi rek.
Sénégal moom dañuy jël. Waaw, dañuy jël quoi. Ñoom lu xew rek lañ xam, mode rek la ñuy jël quoi. Lu ñëw dañuy ànd ak moom, après dañ ciy parewaat. Loolu moo koy waral. Waaw, chaque at nag noonu lay demee moom. Chaque at ñun man ay body laay dagg, ay sufes, mais heure bi damay changer, ay robe laay jaay, robe yiw yi quoi. Mais fukki fan yi bu rombee damay dellu ci bagage sexe yi ma daan jaay, ndax yooyu moo leen di ñor quoi.
Bagage yu sexy.
Waaw, ay sufes, ay crop top, waaw, ay combinaison, man loolu mooy sama job.
D'accord, léegi ñuy waxtaanee juste ku nekk rek dialogue libre la la naqari ci réew mi.
Réew mi, ah, réew mi moom ni ñu fi naqari bëri na, parce que da ngay nekk jeune di liggéey di taqale affaire yooyu noonu, kërëb kërëb muy metti, ngay jóg di daanu affaire yooyu, mais teewul da ngay jàpp rek xam ni tôt ou tard Yàlla mën na ñëw quoi. Loolu kese laa gisee ah, mais à part ça moom lu jot rek Yàlla def ko quoi.
Lu jot Yàlla def ko. D'accord, léegi koor gi ak njaay mi ngeen di yendu fii, journée bi du metti?
Non, métti na, méttiwul, parce que ñun moom tàmm nañ ko, moom tàmm nañ di toog si naaj beeg yooyu noonu, loolu dérangé wuñu quoi.
Mais ak koor gi quoi.
Non, ba ci koor yàgg nañ jaay koor affaire yooyu noonu, ñun moom loolu tàmm nañ ko quoi, mis nañ ko, même bu dul koor sax ci naaj bi la ñuy yendu.
Sama mbokk ambulant yi da ngay mën a jàll, doo mën a jàll, nga am bagage taxaw klaxon bay bëgg a dee gun la faale, mais yëpp da ngay dawal compréhension rek.
Ambulant yi ñiy def ambulant ñoom ñoo leen di ñooy xatal yoon bi daal.
Waaw, daanaka parce que léeg-léeg nga taxaw lal si kii bi, mais si digg tali bi lañuy taxaw di lal léeg-léeg.
Mais yéen tamit metti ngeen de, yéen dawalkat clando yéen fu ne ngeen gaare.
Waaw, sonn rek, sonn rek, wax dëgg Yàlla. Xanaa ñaan rek suñu autorité yi dégguñu rek, ma ñu wutal fu baax foo xam ne ñun rek ñoo fay nekk. Waaw, xam nga ambulant ak chauffeur bu xam bokkuñu, ba kenn day laal fii nga laal yërëm coo cooroon nu kur. Waaw, du moytu rek ak weer koor bi moytu.
Ñu muñalante daal.
Gir gu yomb nag, waaw.
Waaw, parce que dama gis ne yéen da ngeen xeex rek ci yoon bi. Kenn du bëgg mbaay moroomam mu dem wala def ndànk ba affaire yi yomb.
Gu ñëpp nag. Gu ñëpp de, parce que boo àndee sa xel moom xam ni nga dawalee rek, xeex amul njëriñ, amul benn njëriñ.
Lépp nekk dans les normes. Ñu koy viwandoo muy neex. Mais bu lii jaaree nii, lii jaar ne après mooy loolu quoi. Day métti trop ci ñenn ñi. Moo tax.
Doxalin bu ñaaw bi maanaam mooy yàqante bi ci réseaux sociaux yeeg yooyu.
Waaye surtout loolu tamit moom kenn ñaanalu ko kenn, mais di bàyyi xel tamit balaa ngaa yegg foofu dafay gën a gën. Parce que kenn ñaanu Yàlla di def ay jékki-jékki rek say yëf fuité comme ni nga koy gisee ci réseau yi. Bu ko defee ñu lay partager comme ñëpp.
Donc loolu moom kenn ku nekk war na ko war a mën a moytu daal.
Ñun ba Kazu Rajab bi weesoog léegi, mois yi dëkk bi dafa def tekk, ñu bëri ñu ngi koy jàmbat nag, mais jàmbat gi yëpp mën naa ñàkk. Waaw, damaa wax jàmbat gi moom jarut jàmbat, ndax kenn ku ci nekk li nga am mu néew mbaa mu bari, sa morom ak ne siw, sa moromu jullit mi ngi ne siw jotu ca taamu ko. Bon, ndax aduna bu jamono bu xawee dëkk bi xawee taxaw, bul xool ñi nga xam ne yow ñoo la tane, xoolal ñi nga xam ne yaa leen tane. Waaw, loolu mooy li nga xam ne après mooy tax nga mën a tenir li nga xam ne tamit. Waaw, parce que fii dara jafe, lu fi jafe rek nit ñee ko jafeel, ndax àdduna ñaar moo fi ne: natt bi lay Yàlla teg ak natt bi ngay teg sa bopp. Am na yenn natt yoo xam ne yoonu Yàlla new si, mais am na yoo xam ne nag dogal suñu borom la, da nga koy booleeg cant. Waaw, xaar dogal suñu borom.
Voilà, mi ngi noonu. Ah, mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi doon suivre Fekh TV, la chaîne du bien-être, ñu ñëwoon fii aux alentours du marché, defaral leen benn mini reportage par rapport ak actualité du pays, par rapport ak koor gi bu teroo, changement comportement, changement nit ñi. Fekh TV, Cisco la woon, ànd ak Modou Baye Fall ci caméra bi. Gars yi, kon am out.